أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki waar Parba, seen doom la, seen taalibe Jabel Ibn Saliou Ndiaye ñëw di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk seen yóbbalu bés bi. Tey nekk numéro 92. Bu ngeen fàttalikoo yéen ak yéen ci thème bu am solo boobu ñu suñu directeur des programmes yi joxoon, muy Xaaji Bira ak Xaaji Malick Maodo Ndiaye wala El Hadji Malick Ndiaye bu Kaolack, muy doy dik àdduna. Ma nekkoon ba léegi ci première partie bi, mooy gisinu alquran ci suñu borom nim ñuy moytuloo ak nim ñuy defloo attention ci àdduna bu doy waar bi. Ndax moom moo ñuy wax ne def leen attention, ndax wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuxi ilayhim min ahli alqura afalam yasiru fi l ardi fa yanzuru kaana aw fa yanziru kayfa kaana aqibatu allazina min qablihim. Wallaay di ngeen xam ne kon wala daaru axiratu xayru lillazina taxaw afala tanqiluun. Suñ borom di wax naan àdduna bi bi ma ko bindee ba pare, bind leen yéen bindee fi ngeen ñëw fi, dama envoyé ay nit ay messagers. Waaw, wallaay j'ai envoyé des messagers, waaw, pour qu'ils puissent transmettre mon message. Waaw, ma yónni ay yonent ngir ñu ñëw leeral leen fan ngeen war a teg seen tànk. Waaw, bi ma yónnee yonent yooyu ñu ñëw jàllale seen mission ak xeet bu nekk ak gox bu nekk ak façon langue bu nekk. Benn yonent ci yow pour mu wan la fan nga war a teg sa tànk. Léegi nag Yàlla na ana yonent yooyu, ñoom ñëpp tôt ou tard dañ fiy jóge. Balaa ngeen ko doon xam ne aduna bi dara, mu ne dox leen ngeen xool, bu ngeen doxee ngeen xool. Lay ndeysaan, dox leen ngeen xool. Xoolal li mu wax, afalam yasiru fil ard, mu ne xanaa doxu leen ci suuf si. Waaw, xanaa doxu leen ci suuf si. Su ngeen doxee da ngeen xam kayfa kaana fa yanzuruna kayfa kaana aqibatu allazina min qablihum. Kon da ngeen xam ne ana ñi leen jiitu woon seen mujj fan la. Ana Firawna, waaw, ana Firawna mi taxawoon ne ana rabbukumul aala, man maa Yàlla ji kawe ji. Moo tax bi mu ko waxee Iblis ne ko man de li may bon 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 wax nga loo xam ne sañu ma ko. Waaw, Iblis bu demee ba ne Firawna wax nga lu ma musul ñemewutul wax. Kon ana Firawna tey boo demee Misra, Égypte, da nga ko fekk yaram baa nga fa ndeysaan, laanatullahi alayhi. Ana yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, da ngay dem rek ziyaar ñu ne yonent bi fii la tëdd. Waaw, fii la tëdd rek nga ci am. Waaw, ana mag ñu baax ñi, ana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ana Seydi El Hadji Malick, ana Cheikh Ahmad Bamba, ana barki Dembo Ndiaye Serigne Sidil Mokhtar. Moo tax Yàlla nee na dox leen ngeen xool, àdduna baa ngi leen di peeg rek di leen xëcc ndànk-ndànk taxamu leen. Ana Serigne Sidil Mokhtar Mbacke ndeysaan, fi mu toll nii dañ koy fàtte léegi du yàgg dara. Waaw, lay ak li mu liggéey ci diine ji ak juróom-ñaari at yi mu fi def yëpp, macha allah. Léegi sëñ Muntaxa la ñuy wax. Waaw, parce que doon nañ fi wax Serigne Fallou, nañ fi wax Serigne Fallou, ah buñ ko fàtte. Doon nañ fi wax Serigne Abdoul Ahad Mbacke, buñ ko fàtte. Doon nañ fi wax Serigne Abdoul Khadir Mbacke, imaamu imaam yi. Ah, doon nañ fi wax Serigne Saleh Mbacke borom jamono. Doon nañ fi wax Serigne Mouhamadul Amin Baara. Barki démb lañ doon wax Serigne Sidil Muxtaar. Waaw, ana mu tey. Moo tax Yàlla ne na afalam yasiru fil ard, xanaa yéen doxu leen ci suuf si ngeen xool, xanaa demu leen Tuubaa ngeen xool. Waaw, afalam yasiru fil ard, xanaa demu leen Tiwaawoon ngeen xool. Waaw, afalam yasiru fil ard, xanaa demu leen Laayeen ngeen xool. Afalam yasiru fil ard, xanaa demu leen Medina Baay ngeen xool. Afalam yasiru fil ard, xanaa demu leen Léona Niassène ngeen xool. Waaw, ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, Nee na bu ngeen ko defee, fa yanzuru kayfa kaana aqibatu allazina min qablihim, booba ngay xam ne rek ndeysaan wala daarul axirati xayrun lillazina taxaw afala taaqiluun. Kon nañu préparer suñu bopp te xam ne nii rek la ñuy naxee. Waaw, nii rek la ñuy naxee, di compter jours yi ndeysaan benn par benn, di compter jours yi benn par benn. Waaw, di compter jours yi benn par benn. Altine bi ñëw tey, ñu ëllëg ñu ne talaata la suba, ëllëg ñu ne àllarba suba, ëllëg ñu ne dëju kan lañ yendu tey. Waaw, bés day ñëw ñu ne tey dëju kan lañ yendoon. Adduna bi kese moo tax Yàlla na, te pourtant bu ngeen réfléchir du ngeen rey seen bopp ci àdduna. Waaw, mais lu Yàlla neen lu ko métti ndeysaan, bal kallaa bal tuhibbuna al aajilata wa tazruna al axirata ndeysaan, yéenay ngër-ngëri ci àdduna ndeysaan, fàtte seen bopp àlaxira ca suratul qiyaama. Waaw, nee na yéenay ngër-ngëri ndeysaan di rey seen bopp ci àdduna, fàtte àlaxira. Waaw, te pourtant day wallaay fa amma man taxa, Yàlla ngi wax de, fa amma man taxa wa athara xayaata dunya, mun a fa inna al jahima hiya al mahwa wal iyaazu billah. Yàlla nee na sama wax du ci bëri de. Waaw, Yàlla nee na je pèse bien mes mots. Waaw, sama wax du ci bëri. Man taxa, képp koo xam ni beew nga ci àdduna bi, yëg nga sa bopp ci àdduna bi, jàpp nga sa àdduna bi mooy lépp lu mu ca teg, wa athara xayaata dunya, nga jël sa dund gépp jeexal ko ci àdduna bi. Waaw, surtout ñun ndaw ñi. Waaw, ñun ndaw ñi yaakaar nañ ne ndeysaan ndaw du dee. Waaw, ndaw du dee, yaakaar nañ ne na ndaw du dee. Waaw, am na benn texte boobu bi ñu tuddee ko conversation fictive avec la mort, benn waxtaan bu ma waxtaan ak dee. Ma laaj ko, bokk na ci la ma ko laajoon malaakal mawti, ma invité woon dee di ko laaj de, bokk na ci la ma ko laajoon na ko lu tax ngay rey ndaw ñi bàyyi fi mag ñi léeg-léeg. Mu ne moom xàmmewut, la ma tontu mooy xàmmewut mag ak ndaw, lim xàmmee mooy bakkan bi ñu laaj moom lay yóbbu, point et c'est tout. Waaw, moo tax Yàlla na wa fa amma man taxa, képp koo xam ne jël nga sa dund gi yëpp bew ci, yëg sa bopp, wa athara xayaat dunya, nga jeexal sa dund yëpp ci àdduna bi, yaakaar àdduna bi kese la. Yàlla nee na du ma ci wax dara, yow sa destination xam nga ko, fa innal jahima hiya al mahwa, Yàlla ci Yàlla musal. Nee na safara rek moo sama buntuwaay. Waaw, kon Yàlla nu ñuy def? Mu ne kon yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqqun, jàppale yéen nit ñi, li ma leen digal dëgg la. Waaw, Yàlla nee na ah sama rendez-vous bi dëgg la de, wallaay caaxaanu ma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne falaa taxurannakumul xayaatu dunya wala yaxurannakum billaahi xaruur. Kon na fexe leen ba bu leen àdduna bi nax, li ma leen wax nii mooy dëgg, fexe leen ba bu leen àdduna bi nax. Waaw, Yàlla lay wax de. Waaw, yaa ayyuhan naas, ñu ne mu ne inna wa'dallahi haqqun, jàpp leen li ma leen digal dina ñëw de. Waaw, rendez-vous bi ma digalante yow wallahi dina ñëw. Waaw, kon nag lu ngeen def mooy falaa taxurannakumul xayaatu dunya wala yaxurannakum billaahi xaruur, bu leen nangu mukk àdduna bi warloo leen, bu leen ko nangu. Waaw, bu leen ko nangu fa tabaarakallaahu. Ñu ne ko mu ne allazina taxadu diinahum lahwan wa lahiban wa xaratkum alxayaatu dunya fal yawma nansaahum kama nasu liqaa yawmihim haada wa ma kaanu bi ayatina yajhadun waliyaasu billah. Yàlla nee na gis nga ku fàtte, ku nekk ci àdduna bi ba fàtte àllaaxira, xam nga doo ko fàtte samay da koy fàtte fàttelu. Suñ borom nee na ki àdduna bi jay, ku àdduna bi jay ba nga fàtte na àllaaxira am na. Suñ borom wax de nee na ñi nga xam ne àdduna bi daf leen jay ba ñu fàtte na àdduna àllaaxira am na, ba ñu fàtte ne dee na am na. Waaw, suñu borom nee na dañuy bàyyi ba yowmal xiyaam jot ñu fàtte la comme nag ñu fàtte woon. Lay comme ni nga fàtte woon ne àllaaxira am na, nee na Yàlla nee na noonu lañ lay fàtte teg la fële. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, loolu la wax, alladina taxasu diinahum lahwan wa laiban wa xarratuhum alxayaatu dunya fal yawma. Waaw, nee na bis boobu noonu bu ñëwee yowmal xiyaam ëllëg, waaw, nansaaxum kama nasu liqaa yawmihim haada, dañ la fàtte comme ni nga fàtte woon bés bi. Waaw, wa maa kaanu bi ayatina yajhadun. Te nag amul benn fooy échappatoire booy taxaw ne man kat yëgu moon lii, parce que Yàlla indi woon na lépp, leeral na ko, Alxuraan ji leeral na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, boroom xam-xam yi leeral nañ ko. Amul fenn fooy taxaw dëgg ci ne man da yëgu moon lii, déedéet. Waaw, amul excuse parce que leer na naññ liñ jàngale fa tabaarakallah. Kon ñi ngi wàcc fii suñu kàddu incha allah, di jégalu bu baax a baax ci ñaari fan li ñu amut ndax ñàkkoon temps lool. Xëy na incha allah ba altine ak jàmm ñu continuer ak yow ci doy digg àdduna. Jërë ngeen jëf, ay mbokk yi ànd rek a neex, nu fanaan jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.